Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saalihu dellusiwaat di sant rek ak gërëm ñi nga xam ne jaar nañ fi. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi door a noppi, Cheikh Abdoul Ahad Ka ci leeral gi ak faram fàcce gi ci mbirum soxna Jaaratullahi Mariama Buso. Di gërëm ñi fi jaar ñëpp rek, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi ci waar wi di bay, te li nga ciy bay mooy rek bëgg toolu sëriñ bi set te meññi te sakkan. Ñi ngi dellusiwaat nag di nuyuwaat kilifa yi nga xam ne ñooy teewee jataay bi di ko topp, bàyyi wuñ ci kenn, waaye delluwaat di siyaarewaat saaxibul fadila al cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla. Di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou ci taxawaayam bi rek, te lépp da koy ànd ak yow, nekk ci sa wet di la soññi ci pasteef bu mat sëkk boo xam ne bu kiimaane la, muy guddi muy bëccëg. Kon nag xam naa xasida giñ tiim nii, ku ñuy wax Sëriñ Masamba Mariam Jóob di way juru soxna Fatakko Jóob, doomi Sëriñ Masamba Anta Ceebo, moo ko way. Mi ngi ko jëmee it ci soxna su tedd siñ doon wax taane léegi, te mooy soxna Maam Jaara Buso. Mu woy ko it ci jikko yu rafet yu tànneefe, waaye way ko ci ak nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéeyal ki ko Yàlla booleel, muy Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Xasida gi nag shaa'ir bi muy waykat bi def na ko ci ngën jaa rafeti anami way yépp daje na ci. Tànn baxrul basiit muy mustafxilun faaxilun mustafxilun faaxilun mustafxilun faahilun mustafxilun faahilun. Donte nag am na yeneen yu ko gaar ci ilal yeeg yu mel noonu, baxru bi moom noonu rek la tëdd. Mi ngi tàmbalee xamdan liman jacala al islaama wujdaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana. Ak kent Yàlla la wax ne moom la jiital, Yàlla mi nga xam ne moo def lislaam muy ab yëg-yëg, yëg-yëg boo xam ne bu ko jullit bi yëgee boroomam, xol ba day daldi nangoo gëm Yàlla, làmmiñ wa daldi ne gëm na Yàlla. Moo tax benn waxkatu arab waxoon ne làmmiñ wi moom daa jottali, waaye pas-pas baa nga ca xol ba. Moo tax ne kon sant Yàlla war na Yàlla mi nga xam ne moo def lislaam muy yëg-yëg. Inna al kalaama la fi l fuaadi wa innama jucila al lisaanu ala al fuaadi dalila. Nee na la làmmiñ woo wax ma ngi ko jële ca xol ba, waaye làmmiñ moom jottali rekk ko ca fekk. Kon wujdaan mooy lu xol fas. Wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana. Kéefër akuk réer pertement la, amul benn bénéfice. Kon al wujdaan moo fi jàkkaarloog al xusraan. Wujdaan bi jullit bi moo ko moom, xusraan bi nag ak fuqdaan bi te mooy perte gi ak ñàkk gi, ki ko moom mooy kéefër. Kon sant na Yàlla mi def lislaam muy yëg-yëg, waaye Yàlla moom watam nag moo def kéefër akuk réer Muy pertement, pertange. Azka salaati ila an massalaami ala Muhammadin saadaman lillahi qad daana. Mu ne salaatu ak salaam, muy julli ak sëlmal gu yokku nag te kawe lool, Yàlla na nekk ci Muhammad mi nga xam ne mooy sangub képp koo xam ne nangu ngaa topp diine yi lislaam, sallallahu alayhi wa sallam. Bam ci jullee nag, mu boole ci ñooñ ña, mu ne wal ali wa saxbi wal qaafiina millatahu, wal ali wa saxbi wal qaafiina millatahu, maa nawarat millatul islaami buldaana. Julli googu ak salmal bi Yàlla na nekk ca ñoñ ñaak saxaaba ya ak ñay xeñtu diineem ja. Salaatu wasalaam googu nag mi ngi ko tënk ci féek lislaam a ngi leeral àdduna bi. Dëkk bu lislaam dem ci àdduna bi, lislaam dana fa andi leer, ndax suñu boroom moo tuddee diine islaam muy diine ju ñu war a leeral, waaye diine ju ñu war a yëkkati, waaye nag muy diine joo xam ne leer la ci xolub way gëm Yàlla yi. Wa baadu, fal qasdu bil manzuumi madxatuna li samxatin summiyat bi jaaratin aana. Mu ne ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, woy wi li ko tax a jóg mooy tagg li samxatin ñeel ab tab bu jigéen. Kon ak tab ci la ko njëkk a tagg. Tab boobu nag summiyat bi jaaratin, moom lañ tuddee soxna maam Jaara. Jaara ji di melo woo xam ne la ko ko may mooy liggéey bu liggéeyal boroomam, jaamu gum jaamu boroomam ba dëkkaaleeg boroomam. Samxa boobu nag muy ku tedd kooku nga xam ne dafa tabee. Mu ne asilatun watanan, sharifatun nasaban, karimatun xasaban, tafdiluha baana. Ku fekk baax ci am réewam la, muy du fa gan, du fa doxandéem, waaye ku tedd aw askan la ci ay maamam, liñ tuddee li arab naan aban an jaddin, bàyyi jële ci maam, maam jële ci maamaat, ci tiraanga ju tedd jooju nga xam ne mooy seen tedd ngay cosaan. Karimatun xasaban, ngoromit day ngor gu tedd gu terle, ku baax la, ba tax sax tafdiluha baana, moom day gën gim gën du lu nëbbu, waaye day gën gu ne fang leer nañ. Kon tagg na ko ci cosaanam, tagg ko ci askanam, mais tagg ko ci ngoram. Askan ak ngor du benn, bokk yi. Nasab ak xasab am na différence. Nasabun mooy képp ku bokk ci mbokk gi, sant ki sant wi rek, ci nasab gi nga. Nasab googu nag, buñ sàmmee seen bopp, ci la ñuy amee xasab, te mooy ci la ñuy amee ngor, di ñoo xam ne dañ leen di limaale ca nit ñu baax ña. Bokk fu baax ak ñu lim la fu baax du benn. Bi mu jógee ci xamle mooy kan nag, ci la ñëw nag ci lum daan def. Mu ne mutiatun rabbaha, toppkatu boroomam la. Kon ginnaaw bu bokkee fu baax it nag, ma ngay topp Yàlla, toppkatu Yàlla la. Ndax gis nga Alxuraan bi ma waxee sayyidatuna Maryama, yaayu sayyidina Isa, ba mu ko ne Yàlla tànn na la, inna laa astafeeki, Yàlla tànn na la, wa tahharaki, mutal la nga nekk ko laab koo xam ne kenn du ne accam ci moom, ci askanam ak meloom. Wastafaaki ala nisaa'il aalamina, mu ñëw fekk jigéen ñépp mu tànn la ca.
Waaye da caa teg ne ko nag yaa Maryam uqnutii li rabbiki, yow mi ñu tànn te nga baaxee nii nag demal jaamu ji Yàlla. Kon bi mu la waxee ne la soxna Maam Jaara kuñ tànn ci askan la, daf caa teg ne la nag mutiatun rabbaha, tànn gim tànn ci askan kat ak ngor da caa boole nag di toppkatub Yàlla. Mutiatun rabbaha wa cheikha sayyidana, ak sunu sëriñ boobu nga xam ne mooy sunu sang di soxna sëriñ Maam Mor Anta Sali, da ko topp, topp na Yàlla, topp ki ko Yàlla booleel. Moo tax mu ne cheikh boobu nag ardathu afaaluha lillahi idmaana, gërëm loo na lool ay jëfam, topp na ko lool ci ni mu ko mën a topp war a toppe, te topp googee da koo saxal dakk ngir Yàlla. Kon boroom askan wu baax di toppkatu Yàlla, toppkatu ki ko Yàlla booleel. Waaye liñ tudde jikko yoo xam ne jikko yu bon la, jikko yu suufee la, yépp daf ko sori woon. Moo tax mu ne walam tuhin ahadan walam tushin abadan, musta doyadal kenn waaye musta ñaawalit jëme ci kenn. Walam tubin ahadan man aabaha maana, digganteem ak kenn day moom mus faa ut xarma Yàlla, ba tax na kon ku ko jéem a ayibal, ayib jooja day delluwaat ca ku ko bëgg a ayibal. Waaye soxna Jaara moom day nekk ku set, ku sell, koo xam ne mboolem jikko yu suufe yi yépp daf ko sori. Man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu, mu ne ku dikk fi moom di sàkku aajo, da nga fekk loole nga xam ne moom ngay sàkku, bu ko yoree yaa ko fa bàyyi, dana la ko jox kem joxub ak tab. Ma da wajadu nuj xal xawaaiji, dañuy fekk fa soxna Jaara fa jóg aajo ja, aajo ji ñuy sàkku si bu ñëwee dañuy fekk fa moom fajug aajo ja. Ba tax na sax ñoom day la yalqawna xirmaana, du xañ kenn ci ñoom, ku dikk rek la ngay wut fa moom dana la ko jox. Kon nag ku mel noonu dafa war a sori aw ŋàññi. Moo tax man aabahu sori gi mu war a sori aw ŋàññi nag tax na man ayyabuha bila qawlin wala amalin yasri alayha fa kaana allahu dayyaana. Moom bokkul ci ñi nga xam ne des leen war a ayibal, ndax amul ayib du ci waxam mbaa jëfam. Kon nag Yàlla may fay moo yore ak payam, radiyallahu anha. Këram it ku fa mas a taxaw noo dikkee rek ci càkku teef la, danga ko fekk muy fajkatu aajo. Moo tax mu ne in zaaraha jaa'iun aw zaaraha dhami'un saara bima indaha shabaana rayyaana. Ku xiif ku ñëw ci këram mbaa ku ñëw àndaale aw mar ci këram, ku xiif kooku dana mujj regg, ku mar kooku it dana mujj màndi, ndax ki xiif dana ko jox mu lekk, ki mar dana ko jox mu naan. Noonu la yóbbaalee nag jikko yu rafet yépp. Borom njàqare li dana ko dindil njàqareem, borom tiitaange li dana ko dindi tiitaangeem, ki nga xam ne dafa jéggi dayoo it mën na koo nax-naxal ba delloo siwaat ko ci yoon. Loolu lépp day delluwaat ci jikko yu rafet yooyu.
Mi ngi wéy di ko tagg ba ne: yaa taaliban naailan fasal li jaaratina. Yow mi nga xam ne dangaa ñëw di sàkku ay xéewal ak i may, bul diis sa bopp kenn, demal nga diis ko soxna Jaara mi nga xam ne sunum Jaara. Wamrur biha talqa ixsaanan fa ixsaana. Demal rek nga jaar fa moom, da nga fa fekk nit ko mën a def lu rafet te sax dàkk ci def lu rafet. Kooki boo demee fa moom, kam mustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadd yunjidu insaanan fa insaana. Ne da nga gis koo xam ne bi muy ñëw ci moom daa ñëw di sàkku fi moom ndimbal, waaye su jógee fa moom day delluwaat fa mu jóge woon, di koo xam ne day dimbali yeneen bokk yam fa bàyyi woon te ñëwuñu woon ci soxna si. Kon daal moom soo demee fa moom di sàkku ndimbal, boo ñibbee da ngay doon ab dimbaleekat. Kon loolu melokaan wu rafet, melokaanu tab, melokaanu sang, noonu lay mel. Mu ne wakam balidin ata lil ilmi sayyidana fartadda yulimu saxbaana bni saxbaana. Mu ne bari na ko fa ñëwit di sàkku xam-xam nag ci sang boobule, waaye su delluwaatee day jàngale mel ne saxbaan ma nga xam ne mooy boroom xam-xam bu bari boobu ñu naan saxbaan waa'il ca léebu siiw wa, noonu lay mujj baree xam-xam, mooy li Olof Njaay naan mel ne Kocc Barma. Wa kam xaraa'ira allaatin xamul na fala yudkar na. Ba tey rek nee na bari na ku kenn xamut, ñu géem ñu siiwa di kenn du leen tudd, su ñëwee fi moom dañuy mujj di ñoo xam ne seeni tur day jëm kaw. Kon daal amal bilaadu jamian madxu jaaratina, tagg wi ñuy tagg soxna Jaara daj na réew yépp. Li ko waral mooy Yàlla moo ko may, Yàlla na ko Yàlla may, wala Yàlla may na ko barke, Yàlla nañ ca boole. Barke bi ko sun borom defal tax na turam wi siiw na ci réew yépp, ñépp a ngi koy tudd. Kon kooku mooy soxna Jaara ci jikko, mooy soxna Jaara ci aw doxin, mooy soxna Jaara ci aw melo, waaye mooy soxna Jaara ci xam-xam, waaye mooy soxna Jaara ci topp boroomam. Moo tax nag mu tënkal ko benn bayit wi ci mujj: amma abuha axuha xaaluha fahumu xayrul mashaayixi axlaaqan wa adyaana. Kon daal moom mbokkam ma, najaayam ja, ñoom ñépp ñooy ngën ji ay sëriñ ci jikko, waaye ñooy ngën ji ay sëriñ itam ci dégg diine ak topp diine. Kon lii mooy tënku xasida gi ci gàttal. Sëriñ bu tedd boobu mu baax lool, def ko ci soxna su mag su tedd sii, muy xasida ak Bahrul Basiit, yóbbaale ay junj yu baree baree bari. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.